Ko yor doo fi jaar, ku yor boobu, ku yor boobu doo fi jaar. Léegi loolu demee naa.
Yaakaar naa bu ñëwee ba ca journée ba, defar moo ko waral, te ñun dañu jàppee suñu bopp ci ñi lii defar ci journée bi, ci ñun la war a bàyyi ko. Beneen affaire bi ci des mooy d'accord nañu ak sëriñ bi, ñu takk parce ak yi wala protocole ba pare yor téléphone am, gan bi ñëw nga ne diw nangam senab diggante boobu. Ñun doxuñu ci loolu. Lenn rek moo ñu fi indi, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Maanaam lenn rek la ñuy sàkk mooy ngërëm loo xamante ne si ne dina jaar ci sëriñ bi organiser bi, jaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara pour agsi ci ñun, ndax ñun nu ñu mel Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon bu ñu koy taxawal fii ci Dakar bi.
Bu ma interpellé ni ma sëñ bi keroog man fi laa nekk pratiquement ba guddi, nga xam ne bu may ñibbi Kër Massar sax ay jafe-jafe la am. Kon jàpp naa ne yooyu bu ci nekkee di ci liggéey pendant un mois, waruñoo nangu kenn ku ko yàq. C'est ça le problème. Waruñu ko nangu te duñ ko nangu nag, duñ ko nangu. Ça soit clair, il faut nit ñi xam loolu, comprendre loolu, jàpp loolu, téye loolu, xam ni bis bii.
Leneen li ci des it mooy fii ci foire bi, kilifa gi di Sëriñ Bassirou Khadimo di coordinateur bi prévoir na fi waañu mag a mag boo xam ne nii nit ñi dinañu xewlu ci anam gu teey, anam gu sell, ca dina doy ci añ bi ak ci ndekki li. Baaxoo nañ tamit di yóbbu ci prison yi ay xéewal, ñu xewlu ñoom itam, ñu xam ne bis bi egsi na. Daaw it dañ ci amoon ay.